Auzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ummatihi wa sallama taslima. Asalaamaaleykum mbokk yi, ñu leen di nuyu, di leen siyaare, di yëkkati kàddu yu ndaw ngir leeral li waral coalition Salam jóg ngir dugg ci géewu politique bi ak sabab yi tax mu dugg ci. Danoo gis ne réew mi ku fi nekk da ngay jeexital ci réew mi, bàyyi réew mi jeexital ci sa kaw. Ñu toog gis ay jàmbur jël ay sunu kàddu di ci jëfe li neex sunu kaw, te ñu gis ni kat ñun ñii ñoom la ñoo bàyyi sunu cër, ñeneen jël ko. Te ñu yëg ni politique tamit du lëfi yëfi kenn, yëfi ñëpp la. Ku ko bàyyee nag ba ñeneen jël ko, defo bi toor bi ci sa kaw la nekk. Sallallahu alayhi wa sallam dañuy woon: man lam yahtamma bi umuril muslimina fa laysa minhum. Képp koo xam ne yëfi mbooloo mi mbaa yëfi xeet bi nga bokk yittewoolu la, bokk ci ñoom. Te yittewoo mbirum xeet mi dara gënu ca ëpp solo fa nga xam ne lu ñu fa nose mu war xeet wi, xeet tegu ci ndoddu xeet mi yëpp. Te loolu mooy Assemblée nationale, fa nga xam ne fa la ñuy tëgge luwaaye. Loi yooyu nag, suñu bàyyee ñeneen ñoo xam ni déggoo na suñu aada, wala ñun aada yi ñu gëm ñoom yoruñu ko, lan gëm rek la ñu tëggal, te bu noppee day dal suñu kaw. République nag, bu nga koy wax, mooy lu ñëpp bokk. Bu fekkee ay benn benn nit, ay individuel mbaa ñu ne nangami intellectuel ñoo beru fële di xalaatal xeet wi, ñun gis ñu suñu bopp, gis suñu ñàkk gi yëg gis suñu bopp ci loolu moo waral ñu taxaw, muy ñi nga xam ni ñooy doomi daara yi, ak ñi nga xam ni daara leen yor yar, ak ñi nga xam ni valeur yi diine ak valeur yi ci aada ak cosaani réew mi moo leen ñor. Ñooñu gis ni ñii kat ñi leen di taxawal ci assemblée ba, li ëpp ca ñoom bokkut ak ñun. Kon jar jot na ñun suñu bopp ñu jug taxaw fan yii nose yëf yi, ñu taxaw fa wax fa suñu wax bopp. Lii moo waral ñu dugg ci yëf yi di laaj baatu askan wi, te laaj ñu ko ngir ñu servir si pour se servir, dañ ko laaj ngir jariñ leen ak waxal leen leen yaakaar ne moo war a nekk. Laaj ñu ko ngir bëgg ay privilèges yi tax yi nangam. Li ëpp ci loolu ñu ci ñun ku ko amoon nga ko njëkk nga fay àgg. Moo tax ñi ñu bëgg a jug nag fa ñuy waxee xala xeet wa, ñun ñii liñ gëm te muy li ñu sëñ bi jàngaloon, muy yitte ju kawe ak ñu taxaw ko fa. La nga xam ne moo ñu gën a ñor ci yëf yi nag mooy li ñu bëgg, muy njàngum alxuraan ak njàngum diine. Bëgg nañ ko jox gëdd bu baax, ndax gis nañ ni société munta prospère, munta yokk, munta naat te valeurs yi yoo xam ne valeur yi diine nekku ci. Looloo tax ñu bëgg bokk ci yëf yi, sunu gëm-gëm yi ñu gëm ba sunu waajur yi ak sunu maam yi, sunu sëriñ si nekkoon doon ko def, ñu def ko réalité ci le terrain. Ni ñu joxe éducation nationale, fu xale fu waajur toll su bëggee doomam jàng, état yombal na la ko loolu mu jàng. Noonu tam lañ bëggee képp ko xam ne njàngum diine ak njàng alxuraan ñor na la, état yombalal la ko ba noppi def ci la ca war. Lii ak yeneen ji lay juddoo ca njàngum diine mooy jikko yu rafet, yooyu yëpp lan bëgg mu dugg ci mbir mi. Kon lii bokk na ci liy tax ñuy dugal ñu ci géewu politique bi. Kon nag dugg ñu ci ngir ak njariñu personnel bu ni dugguñ tamit ngir yaakaar tamit ni bu nu woowee nit ñi ñu wuyu ñu, waaye doo yaakaar ne kat Valeur yi ñu incarné, yi ñu bëgg a dugal, nit ñi bëgg nañ ko. Kon bu ñu gisee ku leen ko war a ku yaakaar ne ci ñoom la juddoo woon te am na pare pour dugg ca loolee, dana ko jàppale. Mais amuñu base politique bu ñu may ñu tàbbi ci yëf yi. Mais lii ñuy wax nag, xam na ne du yëf yi kenn, yëf yi ñëpp ñëpp la. Képp gis ne lii daal sab xeex la, yëf yaa ngi nii taxaw nan tamit gàddu ko te bañu ci dara. Asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokki jullit yi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaara. Tey am mbégte lool ci toog ci jataay bi tey di waxtaane lu jëm ci mbooloo mu jóg sóobu ci liggéeyal Yàlla, liggéeyal Yàlla ci askan wi, ci seen yitte, muy mbooloo mi jóg tudde seen bopp Coalition Salaam, ngir xam ni képp kuy liggéey ci àdduna te bëgg la ngay def am solo, sa cëslaay jàmm rek la mën a doon. Ñoom ñëpp ñu dëppoo ci diine la ñuy xeexal ci nit ñi, kon nag seen cëslaay mënta doon dul jàmm. Coalition Salaam nag di mbooloo mu jóg moo xam ni seenu jógin day mel ni lu circonstanciel, muy mbooloo moo xam ni dafa am lu am ba tax ñu jóg, muy li fi jàll jamono yi ci ginnaaw, muy coppat yi amoon ci réew mi, bi réew mi soppi ko ci ni mu tëddee woon, ñu gis ni lanu amoon yaakaar ci coppite yi réew mi am na lu des, muy nakate ay li yéwén ñi ëppoon ci mbooloo mi jógoon doon wax, ñu ci bëree bëri la leen ñoroon mooy fexe ba nu ñuy def ba am ay privilège, muy nu ñuy fexe ba am ay ndombal tànk, ak bu ñu amee ndombal tànk yooyee nu ñuy fexe ba du jógati ci ñoom ba faaw. Ñu ne nag ay la yéwén loolee nag bokkutoo nag li tax ñu doon xeex. Kon faaw mbooloo jóg ginnaaw bu ñu xamee ni ñii ñu gis ku leen téyewut danañ màmm, ñu ne ñoom kat danañ jógal seen bopp, ànd ak ñoo xam ne nit yi pas-pas lañ te leer na leen ni gëm nañu réew mi, ñu àndandoo ci Coalition Salaam bii fas yéene dem ci Assemblée nationale, nekkal fa askan wi ci lépp lu fay jaar nga xam ne exécutif bi jaaral na ko fa, ñu xool la cay njariñul askan wi te bañ a xool la cay njariñul exécutif bi. Kon loolu tax mbooloo mi jóg ginnaaw bu nu waxtaanee ak adduna bépp, fu nu dem mbooloo rafetlu ko, ñu dëppoo ci ànd ci noonu, muy Coalition Salaam boobu sëñ Abdou Samad sëñ Modou Faty Khary jiite, ay bokk yu baax yoo xam ni kenn ku ne ci ñoom fu nu ko tuddee ñoo xam pas-pasam ci diine, fu nu ko tuddee ñoo xam jikkoom yu rafet, te loolu rek ci dañuy tànn nit, ñu tànn leen ci anam googu, ñu nekk ca ànd ca ak sëriñ Mamour Kébé mii toog, ànd ceeg mboolem yeneen kilifa yu bëree bëree bëri yu dëkk ci réew mi ci fépp, waaye ñëpp rek ñu tànn leen ci seen pas-pas ngir ni ay la yéwén ñii ñu gis daal faaw mbooloo taxaw moo xam ni boroomi pas-pas la ñuy doon di leen contrôler, ndax li ñu gisagul ñu koy dox bëri na ci loolu diine gisu ci boppam, bëri na ci loolu aada gisu ci boppam. Loola tax daal mbooloo mi jóg taxaw ngir fas yéene xeexal réew mi ci gëmale nit ñi seen bopp, xam la leen ni bëri na lu fi jaar lool la ca am naqari na nit ñi, te la tax mu am rek mooy ay député yu ne ca parlement ba yoo xam ni dañu faa nekk nekkaluñ fa réew mi, dañu faa nekk nekkal fay nit nga xam ne ñun de dañuy jekki-jekki rek xëy suba ñu ne yéen de ay la yéwén démb loi sàngam jàll na ci ngeen di dox, te loolee baaxul ci sunu diine, baaxul ci sunu aada, baaxul ci sunuy pas-pas. Ñu ne nag danañ fa dem nekk fa, lépp lu fa jaar ci fànn googu ñu galfan ko ba kenn du fa mën a jaarale lu neexul Yàlla, kenn du fa mën a jaarale lu neexul yonenteem, kenn du fa mën a jaarale lu dëppoowut ak sunuy aada. Loolu tax mbooloo mu jóg amit nag xool li nga xam ni mënta ñàkk ci doomu aadama, ñu jël ko xam ni ay droit la yoo xam ni nit da koo moom, ñu jël ko def ko muy sunu programme di ko xeex te fas yéene ci am ndam. Xeex ba nag la tax mu am solo mooy dañ ko tibbee ci njàngaleem Serigne Touba, nga xam ni kenn umpalewut ni nit la koo xam ni dundam gépp ci lim ko def mooy nu doomu aadama yi dunde dundin wa gën a am solo, muy tax ak adduna ak tax ak alaxira. Moom faw sey ne la waxoon nit day dund ci adduna ci jaamu sunu borom, ci liggéey, ci mën a jariñ boppam, waaye nag mën a jëf lool bu ëllëgee it mu mën a texe fii texe fa ñu jëm. Kon ak ci biirum ñaanam lañu dugg jël loolee def ko muy sunu programme. Ñu njëkk a jël aspect bi jëm ci wàllu santé, muy ansil sifaaka makana day, muy droit à la couverture sanitaire universelle, nga xam ni nit ku nekk kuy dox àq la ci yow boo wéradee nga faju. Faju googee nag du luñ lay may, du luñ lay sarax, du luñ lay lebal, àq la joo xam ni ki fi nit ñëpp tànn ni ko yaanu yoral li ñëpp bokk, da ko war a séddale ba ñëpp jot ci seen wàll. Séddale boobee nag la ca war a jiitu mooy nit ki ci jëmmam, saa bu amee lu ko naqare ci yaramam, saa bu amee lu ko jot ci yaramam, ñu ne ko ay yéwén barab sàngam ngay dem faju ji, te boo demee nag bu mënta ñàkkit lu néew ngay joxe. Loolu ñun danañ ko jël def ko muy sunu xeex ba li am ci réew mi metti ñëpp, nga xam ne foo dem ci hôpitaux yi fekk fa mbooloo nekk fa, Moo xam ni ñii dañuy faatu ndax garab guy jar 2000, ñii dañuy faatu ndax garab guy jar 1000, te ay yéwén mënuñ koo am. Ñu ne loolu seeni àq la joo xam ni kenn mënu leen koo xañ, ndax réew mi moo leen ko jox. Danañ taxaw jaarale ko ci ay loi, xeex ko ba mu nekk lool. Képp ku feebar da ngay dem faju ji, ñu liggéey ci liggéey bu am yaatu. Waaye cëslaay li rek mooy bayit wi, 6 weer yi yëpp ci lañ nekk di liggéey ci programme ci loolu, ba yaatal ci lu rëy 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 lu jëm ci fànn yu bëree bëri. Nga ñëwaat ci ñaareelu aspect bi, muy waan si li nafa makana durri, mooy nit ki àq la ci moom ci ñu aar ko ci lépp luy catastrophe naturelle, muy lu mel ni mbënd mii fi nii ñee dëkkee plan Jaxaay teguñ fa seen bopp. La tax ñu dem fa mooy catastrophe boo xam ni naturel la, muy lu jógee ci kaw jaww ji ñëw, suuf su yàqu wala lu ni mel. Loola nag la tax mu am, ñi fi newoon ñoo ci jëlul seen responsabilité. Ñu ni kon nag ñun danañu fagaru, wala fa nee na fagaru bala ngaa xoddiku bala ngaa lakkale. Ñu ni kon danañ ko jaare ci ay loi, ci mécanisme yoo xam ni danañ fexe ba wate ko ci Assemblée nationale, ba nit ki mboolem àq yi mu am ci aaru ci lépp luy catastrophe naturelle danañ ci dugg def ci liggéey. Def nañ ci dèjà liggéey yu yaatoo yaatu yoo xam ne ni ñu ko waxee léegi, 6 weer yi yëpp ñu ngi liggéey ci juróom-ñaari bayit yi ci nuñ koy yaatale, ànd kook ay experts yu jógee fu ne ci adduna bi, ñu ñëw di ci xalaat. Boobaak léegi ci lañ nekk yi liggéey. Danañ fexe daal ba nit ki mboolem àq yi mu am nga xam ni yoona ko ko jox, du luñ koy lebal, du luñ koy may ni ñu ko waxee, waaye àq la yoo xam ni constitution bi moo ko ko jox, ndax dañoo nekk ci république. Bi ñu nekkee ci république nag, kenn ku nekk am ci sa wàll, danañ fexe ba kenn ku nekk dana gis boppam ci lépp. Ñaareel ba wala ñu ni ñetteel ba, wa ansilul xayra makana sorri, mooy danañ fexe ba nit ki mucc ci ñaar. Danañ fexe ba nit ki mucc ci pollution environnementale, danañ fexe ba nit ki mucc ci pollution morale. Aaral ko ñaar yooyu yëpp, protection environnementale aussi protection pollution morale bi, parce que ñiy xeex ñi ci ëpp dañ mel ne gàncax gi lañuy xeexal ak jur gi ak fa ñu war a tabax te kenn tabaxu fa, ak fu ñu wër te tabax te tabax fa. Léegi nag ñu ne ñun Serigne Touba dafa boole ñaari pollution yëpp, muy nit ki mucc ci pollution environnementale bi, muy mboolem li yàq gàncax gi. Loolu def nañ ci liggéey bu yaatu, danañ ko jaare ci loi bu ñu demee Assemblée nationale ak coalition Salam, yaatal ko ba nit ñi mën a mucc ci loolu. Kon xeex nañ ci pollution environnementale, waaye danañ ci boole pollution morale, muy mboolem yu ñàkk solo yi nga xam ni sunu njaboot gi ñi ngi xëy suba di ko dund ci nature bi, te muy lool lépp lu ay nit tabax dong la ngir bëgg a yàq ji ko nit ñi. Danañ ci def lu nu man, jaare ko ci ay loi ba mboolem télévision yii fi nekk nga xam ni saa bu nu xëyee lu yàq ji ko nit ñi, lu leen di xiirtal ci mbon dong lañ leen di won. Danañ fexe ba lépp lu dëppoo wut ak sunuy aada, lépp lu yàq pollution morale bi, danañ ko jaare ci loi, xeex ko sunu kemtulaayil kattan ba kenn dootu wone benn image bu yàq nit ci benn télévision, ndax lu mën a ñàkk la. Boo demee ci adduna bi, bari na réew yoo xam ni xeex nañu ba benn image bopp nit waru koo gis rek du jaar ci télé. Mën na la leen tuddal ay chaînes yu mag ci adduna bi yoo xam ni loola du fa jaar. Kon loola wane na rek ni lu mën a ñàkk la. Loolu def nañ ko ci sunu combat, danañ ci liggéey sunu kemtulaay kattan, ndax jikko yi ni mu yàqoo bëri na, te nit ñaa ngi góorgóorlu ci yàqaat jikko yi. Kon nag faaw mbooloo jóg taxaw faire face ak ñoom di xeex ci luy indiwaat jikko yi. Ñu ñëwaat ci aspect éducation. Sëriñ bi ni waawoon sëriñ ba makkaanal jahli, muy ñaanuk sëriñ bi goo xam ni droit la bu nit am, ñu fas yéene dugg ci biir ñaanam googee, nekk ñaan gu nangu ci biir ñaanuk sëriñ bi, muy droit à l'éducation pour tous. Nit ñëpp dañoo war a xam, ndax nit ki bu xamul du mënta jariñe, mënta jariñ boppam. Kon danañ fexe ba xam-xam nekk obligation ci ñëpp, ñuy jàngal ñëpp xam-xam, waaye nag ñuy jàngal nit ñi xam-xam bi ñu bëgg ñu xam ko, waaye duñ leen jàngal xam-xam ba ñeneen ñëw di leen ko bëgg a xamal. Ndax tey boo nee Touba nga ni ay mbooloo nga fi moo xam ne ñi ngi leen di jàngal, nga ni luñ leen di jàngal. Léeg-léeg nga bëkki dem rek sama xale ñëw na yor kaye, ma xool la ca nekk, muy ma tey ñi ngi ma doon jàngal révolution française. Xam nga loolu lu ni mën a ñàkke ci askan, yow koo xam ni li nga koy jàngal amalu ko benn njariñ, du ko jural dara. Danañ fexe nag ba mu njàng nekk obligation, waaye nag danañ jàngal nit ki li ñu bëgg mu xam ko. Loola mooy lan? Mooy danañ ko jàngal diineem, danañ ko jàngal ba mu xam boppam, danañ ko jàngal ba mu mën a jariñoo boppam bu jógee cam njàng. Kon dañuy liggéey ngir am njàng nekk obligation, waaye nag dana koy fexee def na mu amee ca Canada, nga xam ni boo fa demee sax dañ lay wax ne la am na éducation provinciale, nga xam ni dëkk bii la muy jàngale ak dëkk bii la muy jàngale bokkut, parce que kenn ku nekk dañ koy jàngal la dëppoo ak réalité am. Waaye ñëw ba agsi Sénégal, ñëw ba agsi ki Touba, muy dëkkub Serigne Touba boo xam ni borom da koo sañtoon Ci anam goo xam ni daa bàyyi adduna bépp, bàyyi dëkk yëpp, dem fu sore sori, nekk fa di wéetal boroomam. Nga xam ne la mu ko sance muy ñaan googee mu ñaanoon ci Matlabul Fawzayni, mboolem li mu bëgg mu am ci dëkk bi. Yow nga ñëw indi fi njàng moo xam ni ki ngay jàngal, yaa ngi koy jàngal Révolution française, wala yaa ngi koy jàngal xalaati Charles Darlevy ma nga xam ne dafa wax ni nit ki wërta gëm Yàlla ndax Yàlla amut, Yàlla mi ngi tukkee ci caprice doomu aadama. Ndax doomu aadama mooy koo xam ni fu mu toll day bëgg a xalaat benn supériorité, ci foofu la ñuy taxaw ba sukkandiku bay xalaat mbirum Yàlla. Nga xool loolu lu ni ñaawe, nga ñëw ci doomi jullit koo xam ni dafa gëm Yàlla, wax ashhadu an laa ilaaha illallah, gëmub Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, wax ashhadu anna Muhammadan rasulullah, nangu loolu lépp nag di ko dund. Nga ñëw nag bàyyi ba mu màgg, nga ñëw di ko jàngal ni ko nag ay la yéwén, lii nga gëmoon lépp nag xalaati doomu aadama rek la, waaye dara amu ca. Kon danañu am njàng obligation la, waaye nag nit ñi danañ leen jàngal seen diine, danañ leen jàngal ba nu xam seen bopp, danañ leen jàngal ba nu mën a jariñoo seen bopp. Nga ñëwaat waan silil juuda makaanal boxli, alal yi nit ñii nga xam ni kenn ku nekk la nga yor moomoo ko, dañ la ko jox, waaye wàllu keneen da caa nekk. Wa fi amwaalihim haqqun li zaa'ili wal mahrum la suñu borom wax. Danañu fexe ba organiser ko ba nit ñi kenn ku ne ci ñoom lay sa àq ci réew mii, ci alali réew mi li ñuy séddoo, kenn ku nekk lay sa àq fa nga nekk dana la fa fekk. Loolu lépp danañ ci liggéey, lu mën a nekk la nag, danañ ko jaare ci lu waa xeex ko, def ci sunu kemtulaay kattan ba kenn ku nekk dana yëg ni ay la yéwén réew mi bokk na ci lu ñuy séddoo loo xam ne réew mi ko moom, kenn ku nekk jot ci boppam, waaye ñu bañ koo yemale ci benn groupe boo xam ni minorité lañ, muy ñi ñuy wooyee politiciens yi bëgg fee nekk jàpp nit ñi otage. Loolu daal mooy li naqari yi ñu jàpp ci procédure société yi nga xam ni lépp ñu ngi ko sukkandiku ci njàngaleem sëriñ bi, muy ay droit yoo xam nit da ko am, waaye dëppoo ko ñaanam nag, te ñu gëm ni moom lu mu ñaan sunu borom, dañuy wax ne sëriñ bi lépp lu mu ñaan lu jiitu mu koy ñaan sunu borom may na ko ba noppi. Loolu moom foofu la toll ci teggi di ñaan ci diggante ak boromam. Kon nag danoo bëgg a dugg ci lii muy ay droit, ñu ñaan ko sunu ñu dugg ci biir ñaanuk sëriñ boobee, fas yéene nekk ñaan gu nangu ko, ndax lii ñuy wax lépp dana am, danoo xamul nag ci ku muy amee, waaye gëm gi nu gëm ni sëriñ bi lépp lu mu ñaan sunu borom may na ko ko, moo tax ñu fas yéene dugg ci biir ñaanam googee, nekk ñaanam gu nangu ci biir loolu. Ba cay mujj waan si li sukkara makanal kufri, danañ fexe ba nit ñi seeni jëf lépp danañ ko suub ci lu neex Yàlla, ba lépp lu ñuy def duñ ca sentir lenn, duñ ca def yenn caaxaan, lépp lu ñuy def ak cant lay doon ci ñoom, te lu mën a nekk la. Waaye loolu lépp nag day jaar ci ay mécanisme ak i loi yoo xam ni dañuy fexe ba nit ñi ñu soppi seeni jëfin, nit ñi ñu soppi seeni waxin. Musique yu bon yi ñu leen di tegal ci télé yi di leen ko imposer, nga xam ne saa bu ñu xëyee dañuy jàpp ni déglu musique mooy warugar. Gëmloo télé Sénégal yépp ni leen ay la yéwén saa bu àllarba jotee nag ba 4 waxtu jot musique rek ngeen war a teg. Nga xool lu ñaawe noonu, lu mën a yàqe noonu jikko nit ñi, danañ ko fexe dugal ci biir loi générale yi loo xam ni dana soppi loolu, teg fa loolu, nit ñi danañ ca mën a jariñu, waaye bañ leen faa dugalal loo xam ne rek duñ ca jariñu. Ñu ñëwaat nag ci lu mel ni delloo nit ñi ci seen bopp. Da ngay xool réew mu mel ni Sénégal, Serigne Touba nekk fi, Cheikh Omar Fouti yi nekk fi, ba joxu ba nekk fi, mboolem mag ñu baax ñi fi nekk, nga xam ni kenn ku ne ci ñoom la nga liggéeyal diine kenn xamut nu mu. Xaadi ma Jaxate Kala nekk fi, Kocc Barma Fall nekk fi, Almaami Souleymane Baal nekk fi, Abdou Khadir Kan nekk fi, ba ci Maba Jaxu, ñoom ñëpp ñu nekk fi di nit ñu baax ñoo xam ni kenn ku nekk rek sa adduna jëpp da nga ko def ci ñaar, mooy liggéeyal doomu aadama yi tey ak liggéeyal ak dugal ci ñoom luñ mën a jëriñoo ëllëg. Ñu baleen fi nag dem jëli silfeer yi. Kan mooy silfeer yi? Mooy koo xam ni wax ji gën a ñaaw ci adduna, wax ji gën a ñaaw ci nit ku ñuul moo ko waxoon. Ñu ba ko fi dem jëli Faidherbe, lu mu mus a defal Sénégal. Ñu ba fi dem jëli ay Pétavin, Valmy, sunu mbedd yu mag yii ci dëkk bi yépp ñu jël ko tudde koy tubaab. Danañ jaar ci loi ba loolu dañ moomuñu nit ñi. France gee nga xam ne ñoom lañ jël sunu lépp tudde leen ko, boo fa demee mbedd mañ tudde Sénégal 15 mètres carrés matu ko, rii Sénégal kenn xamu ko. Te boo ñëwee fii ci réew mi, mbedd moo fi xam rek muy mbedd wu mag, ab français lañ ko tudde, boo xam ni defalul dara Sénégal, waaye non seulement def na lu yàqal Afrique, jël na wax ja gën a ñaaw wax ko Afrique. Yow nag nga ne kookee ngay nawlanteel. Loola lay wax ni danañ ko jaare ci loi, mbedd muñ fi tuddee tubaab danañ ko jël sensé ko tuddee ko Cheikh Omar Foutiyou, mbedd muñ fi tuddee tubaab danañ ko jël soppi ko tuddee ko Cheikh Ibrahima Fall, mbedd muñ fi tuddee tubaab danañ ko jël soppi ko tuddee ko Xaadi Ma Jaxate Kala wala Xaadi Amar Fall wala Kocc Barma Fall wala keneen ku mel ni ñoom. Nga xool ku mel ni Cheikh Ahmad Tidiane, réew mii li mu fi am man mbedd lañ ko fi tuddee mu nit mën a xam. Ñi ma lay limal nag ñu ci bëri tuddee nañ leen mbedd, waaye dañoo dem ci mbedd moo xam ni kenn mënu koo xam, ñu jël ko tuddee leen ko. Dem nag mbedd yi nga xam ne nit ñi saa bu ñu xëyee ñu xam ko, ñu tuddee ko Silfeer yi. Boo romboon ca mbedd mi ñu tuddee Faidherbe bu ñun la mbedd mii kat ay la yéwén mooy mbeddum Cheikh Omar Fouti wala mooy mbeddum Cheikh Ahmad Tidiane wala mooy mbeddum Cheikh Ibrahima Fall.
Nga mën a jàngaat ci kooku ay jikko, sa xel dellu ci moom, nga xalaat ci lu baax. Waaye tuddee la ko koo xam ni mënulaa jariñ dara, mënulaa yokk lenn lu dul delloo la ci ginnaaw, dox sa diggante ak sa borom. Loolu la ñuy wax ne danañ ko jaaree ci loi ba mu deñ. Darañ ñëwit nag ci feeti tubaab yi na ci réew mi, ndax réew mu mel ni Sénégal nga xam ñëpp xam nañu 95 yëpp ay jullit lañ. Ñu jël mbedd, ñu jël mbooleem feet yi fi nekk yëpp jox ko ñi nga xam ne ñooy minorité. Nga xam ni buñ nee juróom benn feet lañ jox minorité bi, ñeenti feet lañ jox jullit yi. Waaw, loolu mooy lan? 95% des musulmans amuñ fi lu dul ñeenti feet. Yokk ca màggal Tuubaa gi nga xam sax nekkagul officiel, te yëg naa ne ñu ngi ciy liggéey lu ko dindi. Jël juróom benn feet jox ko tubaab, tubaab yoo xam ni barki dem laa jóge Rome altine jële weesu, bis bopp nee nañ ma feet la woon fii Sénégal, woote naa fi kenn liggéeyut, te Rome googee feetu wuñ ko woon. Loolu nag mooy lan? Nit ñi dañoo war a dellu ci seen bopp, gëm seen bopp, xam ni li leen di jariñ ay doomi réew mi ñoo koy liggéey, waaye kenn du jógee ci biti ñëw liggéeyal leen ko. Sarkozy ba mu fi ñëwee ca Ndakaaru waxoon na ko ci université Cheikh Anta Diop ba nit ñi doon ko ci ŋàññ, waaye la mu waxoon lu am la. Réew mi bu ngeen bëggee mu jëm kanam, la koy yëkkati ak la koy jariñ waa réew mi ñoo koy liggéey. Kon nit ñi danañ leen delloo ci gëm seen bopp, lépp nag ñu jaare ko ci ay loi lu mën a nekk la. Fexe ba jàngal nit ñi, structuré njàng mi. Da ngay xool barki démb rek lii ñu dogal muy école Cheikh Modou Mourtala bi ak mbooleem mag ñu baax ñi fi nekk yi jàngale diine, ñu ne ay la yéwén ñoom ñëpp bis ni ki tey seenum njàng baaxut. Lii ñu fi defoon nga xam ne boo amee brevet ci arab ñu jël la comme vacataire ngay jàngale, wala boo amee baccalauréat ñu dugal la école normale, fexe laa intégré nga ne ci biir système bi. Ñu néew ñoo xam ni seeni bopp dong lañ gëm te la ñuy prôné lépp dara dëkku ci réew mi, ñu ne ay la yéwén nag njàng moomee kenn waru ko nangu. Lu ñu war a nangu nga ne diplôme buy jógee Soudan boo xam ni ay soudanais ñoo fi ñëw at mu jot di def concours di laaj nit ñi 5000 ngir jox la baccalauréat, ñu ne diplôme boobee la ñuy nangu ak Hanafiya ba ca Louga ak école franco arabe ba nga xam ne état du Sénégal ñoo ko moom. Muy Cheikh Mouhamadou Mourtala li mu sonnoon ci njàngale lépp nee nañ bis ni ki tey baaxatul. Lu fa nit xamee woon kenn nangootu la ko. Loolu mooy bu leen jàngi, loolu mooy bu leen yar seen doom yi, loolu mooy bu leen jàngati diine. Loolu nag danañ ko jaar, danañ ci taxaw xeex ko ba ñu ci lenn lu nu man ak lu nu mën danañ ko ci def. Sunu njaboot gi faaw ñu leen di jàngal diine, ndax réew mi réewum diine la. Képp ku dem ci biti nag ñu yeb la ñu la demal ci réew ma nga yàq lii ak yàq lee ak lële, boo ñëwee fi da nga fekk nit ñoo xam ni na mag ña dogoo woon dogg gu ni toll lanu am, danañ fas yéene ba réew mi dana tegu ci diine, dana tegu ci yoon. Loolu daal mooy li tax coalition Salam jóg taxaw di xamal nit ñëpp ne leen bu ngeen bëggee réew mi soppeeku, jikko yi soppeeku, te lépp jaar ci loi, lépp lu ñu fi séddale ñëpp gis ci seen bopp, nañu jàpp ci liste coalition Salam bii ci élection législative yi ñu dëgmal, ndax lii rek moo tax mbooloo mi soobu ci. Jóguñu ngir jariñu, kenn ku ne ci ñoom yaa ngay jariñu, waaye sunu mission du jariñu, sunu mission mooy jariñe. Looloo tax ñu dugg ci lii ngir bëgg a yaatal ñii fi nekk nga xam ni kenn ku ne ci ñoom la ko ñor mooy nu muy fexee ba am rek, ak bu amee nu mu koy sauvegarder. Loolu la ñuy wax ni dana dañ, ndax ñoom ñëpp àndoon nañu ñoom ba xam leen, waaye bañ leen xamee dañ leen a xeeb lool, dellu si waat nag xam ni ku yabu rek taxawal lu wér a wér ne ca, ndax ñii moom ku leen bàyyee réew mi wallaay la sim dana yóbbu nit ñi fu kenn xamut. Te nag nit ki doo yeew say tànk, yeew say loxo, jël musuwaar bu ñuul kukk bu tara tar takk ko ci say bët, ndax bu nu fexee ba ñii fi nekk am majorité assemblée nationale, loolu rek lay tekki mooy 5 at yi ñu dëgmal, lépp lu leen naqari ci diina ji, lépp lu leen naqari ci seeni aada ak bépp loi bu nu fa jaarale, moo xam mu jëm ci mbirum góor jigéen, moo xam ci lu mu mën a jëm, mënu leen ci lenn, ndax yéen a falut député yu fa nekk di xeexal réew mi. Da ngeen a jël ki nga xam ni moom lañ war a àtte ni ko waaw kay yaa war a àtte, bisimilah àtte ñu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.